حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baadu, mbokki jullit yi, ñoo ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ragal Yàlla moom nga xam ne mooy jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Di wax ne bokk na ci melokaan yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koo takkaayoo waxtu wu nekk muy xibaar ay jaamam, di wane ne nii day aw meloom la, mooy melokaan wi ñu tudde arrahmatu, muy yërmande. Borom bi tabaraka wa taala wax na ca suuratul xijri ne: yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xibaaral ma sama jaam yi, nee leen man maay jéggalekat bi, waaye maay boroom yërmande ji. Maay jéggalekat bi, waaye maay boroom yërmande ji. Mbokki jullit yi, arrahmatu bii may wax, borom bi tabaraka wa taala daf koo farataal ci boppam, gàll ko ci aw loosam, sunu mënee waxe noonu, waaye jagleel ko képp ku ko soob ci ay mbindeefam. Moom arrahmatu muy yërmande, muy melo woo xam ne mooy muccukaay ñi ragal Yàlla ñépp. Mboolem jullit ya, jullit ñi nga xam ne ngëm Yàlla mi ngi ci seeni xol, mooy seen yaakaar. Yërmande moom yi mooy li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala bégal na ci ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla, waaye dalal na xel yi ñi nga xam ne ñooy tuub di dellu ci moom ci yërmande jooji. Waaye yërmande jooji mooy fi nga xam ne mboolem ñii mooy Yàlla ak di bakkaaru fa lan mën a jaar ba Yàlla bëgg leen, sopp leen. Bal arrahmatu bi mooy symbole bi nga xam ne moom la jullit yépp di dunde fii ci àdduna, waaye moom lañu yaakaar ci àllaaxira. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sunu borom day bi mu bindee jaamam yi, mbindeefam yi ba noppi, daa bind fa moom ca téereb dogalam ya ca kaw aras ne: sama yërmande moo jiitu sama mer, sama yërmande moo jiitu sama mer. Maanaam nit ki balaa am daani Yàlla ak meri Yàlla rek, Yàlla war na ko, wan na ko fu nekk yërmandeem, wan na ko fu nekk yërmandeem. Kon loolu day wane melokaan woowu nga xam ne melokaan wu am solo la, muy arrahmatu, te borom bi tabaraka wa taala lamboo ko, yoor ko ay jaamam. Mu bokk ci siiñ ak yi nga xam ne moo koy wane ay mazahir yoo xam ne yu bëree bëree bëri la. Làmmiñ munta mën a wax a wax ba tudd lépp, xalim ak bindkat bi munta mën a bind bind ba bind lépp, waaye ki am xel, lu xel ma rëy rëy, munta daj kapp yërmande Yàlla ji fi mu àgg ak ni mu toll. Loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax ci alquran ne: fanzur ila athaari rahmatillah, xoolal jeexitali yërmande yi Yàlla yi. Kayfa yuxyi l arda baada mawtiha, naka lay dundalewaat suuf si ginnaaw bi mu bekkooree, nekk loo xam ne lu faatu la. Kon loolu day wane yërmande Yàlla nim ñu gawe, wër ñu wet gu nekk. Jaam bi di ko xool ci boppam, di ko gis. Wa fi anfusikum afala tubsiruun. Jaam bi di ko xool ci li ko wër ci àdduna bi, ci kawnu bi, di ko gis. Wa min rahmatihi jaala lakum allayla wannahaar li taskunu fihi wa li tabtagu min fadlihi wa laallakum tashkuruun. Mbokki jullit yi, bokk na ci wane yërmandey sunu borom tabaraka wa taala, ubbi goo xam ne ubbil nañu ko buntu tuub ak delluwaat ci moom.
Ubbi goo xam ne li fekk àddunaa ngi dox, nit ki am na waxtu, nit ki am na occasion ci dellu ci boroomam tuub, lu dul ne tukkital àdduna mi ngi jege si. Bu demee ba jant bi fi mu daan sowe muy sowe fi nga xam, wala boog fi mu daan fenke fenkeetu fa, waaye di fenke fi nga xam ne soow, te mooy loola mooy jege na àdduna tukki. Waxtu boobu yépp nit ku am ko ci àdduna mën a dellu ci borom tabaraka wa taala, loola yërmande ju rëy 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 lay wane. Ba tax borom bi wax ne: qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim, yéen ñi nga xam ne ngeen a ëppal tooñ seeni bopp ci ay bakkaar, taqrib, laa taqnatu min rahmatillah, laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu ci yërmande Yàlla sunu boroom. Ndax lan? Yàlla day jéggale mboolem bàkkaar yi, Yàlla mooy jéggalekat bi, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy boroom yërmande. Mbokk jullit yi, yërmande bii ñuy wax muy yërmande joo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koo gàlloo, nekkul rek loo xam ne dafa tënku fii ci àdduna, waaye ba ëllëg yawmal xiyaam yërmande jooju dakk di doñ, du deñ di tasaaroo ci kaw jaami Yàlla yi. Alayhi salaatu wasalaam wax na xadis bu daw yaram, nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam day da nga gis kenn ci yéen, xeet bi lay waxal, jege lool boroomam, boroom tabaraka wa taala yiir ko mbalaanum sutura ba kenn du ko dégg mbaa di ko gis ak la muy wax ak boroomam. Sunu boroom ne ko: waa yow, mbaa xam nga ne yaa defoon nangam ak nangam ci àdduna? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: mbaa xam nga ne yaa defoon nangam ak nangam ci àdduna? Mu ne ko waaw. Di saxalal boppam moom waaj di nangu lim def. Borom bi ne ko: na ma la suturaale woon ci àdduna ba kenn yëgul gisul, bis ni ki tey jéggal naa la say bàkkaar. Fa ma a'zama rahmatallahi azza wa jal wa ma aghbana man xurimaha. Lii day wane ne amul lu gën a rëy yërmande Yàlla, waaye ku ko ñàkk ba yeboo nga xam ne xañu nga, perte nga. Mbokk jullit yi, yërmande yi sunu borom tabaraka wa taala rek ci lañu xaj. Yërmande yi sunu borom tabaraka wa taala, mboolem xéewal boo xam ne mi ngi dotteeku ci sunu kaw, foofee la ñu bàyyi ko. Moo xam tawféex bu ñu Yàlla defal la ñu tënku ci ak njub, moo xam gindeeku bu ñu Yàlla defal la, moo xam réussir bu ñu Yàlla defal la ak mucc, lépp asarun min asaari rahmatillahi azza wa jalla dong la gu mu jagleel ay jaamam. Walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada, ma zaka minkum min ahadin abada. Loolu moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne amul kenn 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 ci yéen koo xam ne ay jëfam yu baax mën na koo dugal aljanna lu dul ne Yàlla daf koo muur ak yërmandeem. Ba ci man mii sax, ba ci man mii sax di wax man yonente bi alayhi salaatu wasalaam, amul kenn koo xam ne ay jëfam yu baax mën na koo dugal aljanna lu dul ne Yàlla da koo yër yiir sutura ak njëggal ak yërmandeem alayhi salaatu wasalaam. Mbokk jullit yi, yërmande sunu borom tabaraka wa taala ñi mucc ñépp ci lañu mucc. Mbooleem ku gindeeku ci nga gindeekoo, mbooleem koo xam ne mbégtee ngi tàbbi sim xol ci yërmande Yàlla la la bàyyi koo. Fa bi dalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Mbokki jullit yi, borom bi tabaraka wa taala ku yërëm ay jaamam la, ku leen ñeewante leen, bind ñu mukk mukk ngir mbugal ñu, bind ñu mukk mukk ngir teg ñu ab coona, waaye daf ñoo teral teddal ñu, waaye bëgg ci nun ñu mucc, bëgg ci mun ñu am dund goo xam ne gu teey lay doon. Moo tax ñuy wax ne mooy ki gën a yërëm nit, ki ko gën a yërëm mooy boromam bi ko sàkk, moo ko gën a yërëm boppam, gën koo yërëm yaayam, gën koo yërëm ñépp, subhaanahu alxaadir. Moo tax du fekk mukk ñoo xam ne dañ koy may guddeeg bëccëg mu jekk-jekk rek wàcc ci ñoom mbugal, waaye dana leen may ab gàpp di leen bay bayal di leen ngir rek ñu tuub delluwaat ci borom bi tabaraka wa taala. Lépp rek yërmande sunu borom. Wala yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma. Mbokki jullit yi, jaadu na lool ci jaam bi muy jéem a dakk ak di wër sabab yi nga xam ne ci la mën a amee yërmande Yàlla. Loola ñeenti mbir rek lañ cay tudd. La ca jiitu mooy ragal borom bi tabaraka wa taala, Topp borom bi tabaraka wa taala. Yaa ayuha alladina amanu ittaqu llah wa aminu bi rasuli yutikum kiflayni min rahmati. Kon ragal Yàlla dina tax nit ki am yërmandey Yàlla. Ñaara ba mooy bëri lool looy jéggulu di dellu ci sa borom tabaraka wa taala di tuub. Borom bi nee na lawla tastaghfiruuna allah laallakum turhamuun. Kon jéggulul Yàlla dana tax nit ki am yërmande. Ñetteel ba mooy muraqabatu llaahi azza wa jalla, mooy di fuglu Yàlla, di rafetal jëme ci sa boroom ci kumpa ak boo wéetee ak boo wétlikoo. Moo tax borom bi di wax ne inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin, inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin. Ñeenteel bi nga xam ne moo ci mujj mooy yërmande sunu borom tabaraka wa taala manis na koo am jaare ko ci xett li ñi nga xam ne ay jirim lañu, waaye di faj aajo ñi nga xam ne ay jirim lañu wala ay miskin lañu, waaye di dimbale koo xam ne it ko doyadi la. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon man laa yarham laa yurham, ku dul yërëme kenn du la yërëm. Mbokk yi, melokaanu borom bi tabaraka wa taala wu sell wu mag wi mu di arrahmatu, noonu ko borom bi melawoo it noonu leen bëgge jaam bi di góorgóorlu moom it di yërëm ay mbokki jullitam, di yërëm ay mbokkam. Saxaabatul kiram sunu borom lim leen tagge bokk na ci loolu mooy dañoo yërëmante woon seen biir. Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum, ruhamaau baynahum. Comme yërmande jooju it bëgg nañ kenn ku nekk di ko jéem a jëmbat ci ab xolam, jëmale ko ci mbokkam. Nit ki yilif ak njabootam na leen yërëm, nit ki yilif këram ak i soxnaam na leen yërëm, nit ki bu rombee xale yi na leen yërëm, nit ki jiite na yërëm ñi nga xam ne ñoom la jiite, ci bañ leen a teg fitna, ci bañ leen a teg aw ay. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala defal yërmandeem, Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala jéggal suñuy bàkkaar, Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala boole ci jaamam yi nga xam ne daf leen a gërëm, yërëm leen. Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayru rahimin. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.